KM Vision, une génération d'action. Toute actualité sur KM Vision. Pour plus d'informations, appelez au 77 424 34 78 ou le 78 308 30 49.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد، خالق السماوات طبقا عن طبق، فالق الحب والنوى، مرسل الرسل في جميع العوالم والأفق، مرسل الرسل في جميع العوالم والأفق، والصلاة والسلام على سيد ولد آدم باتفاق، وخير خلق الله على الإطلاق، سيدنا محمد الراكب البراق فوق السماوات والطباق، وعلى آله وأصحابه قادة الخلق إلى الهداية وجنة الخلد يوم التفت الساق، صلوات ربي وسلامه عليه، ورضي الله عن خلفائه وعن سبته بلا شقاق ولا نزاع، أحمد بن محمد التجاني رضي الله عنه، وعن سرهما وخليفتهما صاحب الفائدة التجانية ناصر الدين والطريقة. Bëgg a waxtaanee li ngeen ma sant, dara mayut leen ko lu mooy dajee gi ngeen dajee woon ak man ci njangeen. Njangeen ñoo jur lii. Fekk Alaaji Muhammad mii bu yàgg ba tey bëgg na ñu géew géew boo xam ne rakkam, xaritam, mbokkam, léppam muy man mii di Cheikh Ibrahim bi tey maa caay toog pour waxtaan ca. Yàlla dogal na loolu, alhamdulillah. Ha ana al yawma bayna aydikum, maa ngi nii ci seen kanam. Mawlana Cheikh Ibrahim ridwanullahi taala alayhi, maa ngi fàttaliku léegi bi may dugg ci jotaay bi wax jum waxoon Cheikh Ahmada Sukayri Dia. Cheikh Ahmada Sukayri Dia ci Maghrib, sëriñ yi Tijaani réew mi la, génneew ma ci genn kër, ñoom ñëpp mooy seen sëriñ, di xalifaab Cheikh Tidiane alal itlaax ci lu amul werante. Bàyyi daf ko bi bàyyi taseeg moom daf koo wax joo xam ne bi ma ñëwee sañ ci maroon ci gannaaw bu ma wóoree ne bu yàgg ba tey am na bokk yu bëgg ma taseeg ñoom pour ñu waxtaan, pour ñu def ngontu lu neex lii ñu bugg a def si léegi incha allah, pour ñu bugg a waxtaanee xam-xam, bugg a waxtaanee diine. Suma xel dafa daj waxi Baay jim wax ak sëriñam bi Sukayri Ja. Baay dafa wax ne ko, dafa wax Sukayri Ja ne ko: waqad kuntu ursilu ruuxi ilaykum awinatan, fal yawma haa huwa gis cheikhi jismi waafaaka. Yàgg naa yebal sama roxo gi mu lay fekk Maroc, yow Sukayri Ja, di la ziyaare, di la nuyu. Tey nag maa ngi nii sama jëmm jàngee jonjoxanteeg yow, yow suba sëriñ bi Cheikh Ahmadou Sukayri Ja. Ma ne sañ ci moroon bi Alaaji Muhammad jànq ak njobootam bëggee ma waxtaan fi yàgg na, bi daayira bi bëggee ma waxtaan fi yàgg na, bi mbokki dëkkandoo yi bëggee ma waxtaan fi yàgg na, bi ko jullit ñi bëggee yàgg na. Ma daan yebal sama roxo ci yéen. Lii kat dama ko xabbi ci sama sëriñ Maulana Cheikh Ibrahim. Man xàgguma foofa, moom moo fa àgg. Dama koo xàbb majaasan, muy xaqiiqa ci moom di majaas ci man. Maa ngi wax ne sama roxo yàgg naa ñëw sañ ci maroon di waxtaan. Ña ko doon gis gisoon nañ ko, ña ko doon gis, ña ko gisutoon gisuñ ko woon. Waaye tey jëmm jaa ngi nii ci yéen, fas yéene jonjoog yéen pour ñu waxtaanee l'islam. Mbokk yi, maa ngi kontaan ci kaamil yi ngeen jàng. Li ma diggee woon taxawal ma joxe ko bala may jàll. Jàng ngeen nuun ci alquran, nuun ngeen jàng ci alquran. Nuun mooy 50, nuun ngeen jàng. Baay Ñas nee na, Baay Ñas seen sëriñ nee na 50 ci alquran mooy nuun. Baay mu ne nuun, alquran rek ci nuun lañ ko dencoon. Mu ne lu tax Yàlla bi mu ne nuun mu teg ci wal xalami? Baay Ñas ay wax de. Mu ne lu tax mu teg ci wal xalami? Mu ne xalima googu du xalima gi gone gi jàngee ci daara gi, du xalima bi ustaas bi jàngalee, du xalima bi suñ daara bi doon jàngalee xale bi ba mokkal alquran ba jàng xatmu bu neex bi mu jàng léegi. Baarakallahu fii, kooku moom maa ngi koy ñaanal xale boobu, Yàlla Yàlla barke. Du xalima googu. Bàyyi mu ne Yàlla bu waxee ne nuun wal xalami, xalima gim ci teg mooy xalamul xudrati. Xalamul xudrati moo fekk 50 yu tudd nuun. Ay bu ma bëggoon a dépassé, lu tax nuun di 50?
Ay bu ma bëggoon a jël dépassement boobu di wax ne 50 yi, fukki yi lii la, fukki yi laa la, fukki yi laa la, danañ fi fanaan. Te boobaa li taxoon xale yi xaw ma du ma ko waxtaanee, li fi tax a toog mag ñi du ma ko wax, li tax jigéen ñi sañ fa toog di ma déglu du ma ko wax, te damaa bëgg a wax loolu incha Allah. Bàyyi ne nuun mooy 50. Mu ne Yàlla ne wal qalami wa maa yasturuun. Bàyyi mu ne xalima googu mooy qalamul qudrati, mooy suppee ci nuun di bind ci awaalim yi. Lu muy bind? Li nga xam ne gannaaw gi moom lañ ba bëstan wàccee ko fii laylatin mubaarakatin, ci genn guddi, muy Alquran. Jàng ngeen lim bu am solo, jàng ngeen nuun ci Alquran, jàng ngeen 50 jox ko suñu mag ñi. Bàyyi Alaaji Muhammad ak ay baayam ak ay maamam ak ba ca maam Mataar ya, famille boo xam ne dañoo wax ne bañ leen xamee ba tey Alquran lañ leen xamee. Wax ngeen dëgg, dégg naa léegi ku doon taarixal famille bi di wax ne maam ju njëkk ja Giri Mbaxa la juddoo. Ba mu fa juddoo dafa ànd ak mbooloo, gannaaw gi mu dem Tumbukutu, fa lañ dëkkoon ñoom jànq jànq yi. Gis ngeen imaara boobu ngeen dégg ci Tumbukutu, buñ ci génnee woon loxoy jànq jànq yi mu jeex tàkk ci Mali. Tumbukutu boobu ngeen nekkoon, xabru yooyu ngeen déggoon ne Baabu Rahmaan yeeg falaax yu bon yooyu doon ko toj xar yële passé, du xabru kenn, mooy seen xabru maam yi. Gannaaw gi la njànq yi bàyyee koo fa ñib si Jolof, comme ni nga xamee ne doomi sëriñ si Jolof lañ dëkkoon. Ñu nekk fa. Famille bii mooy famille Baye Niass bii. Loolu maa koy wax, naa ko ngërmande xalifaam bu wér bi, Cheikhna Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Gannaaw gi bàkk naa, kañ naa mawlaaya wa sayyidi mawlaakum wa sayyidukum cheikhul islami wa barakatul anami majmuu shuuni min barru haqiqati wal faydati Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu. Bi ma waxee loolu nag laa bëgg a ñëw léegi nuyu mbokk yëpp ñu fi ñëw, di masa coono wu ñëpp ñu fi nekkoon, di leen wax ne li ngeen def man la waroon. Fajar laa fi waroon a agsi, waaye ni ko Ibrahima Thiam waxee, ñu doon ci àll Fuuta bi, ñu ngi doon Podor, ñu ngi doon dox yeneen. Barki démb lañ fa bàyyi ko doon dawal ngan gi, ngan nga man fekkewu ma ca dara. Maa ngi taseeg sëriñ bi bi may dugg Thiès, laa dégg ne sëriñ baa ngi génn Dakar, ma koj ko ci autoroute bi, ñu ànd. Yàlla dimbale ma ci barke Baye, maa ngi moom a ànd ba dugg Kaolack démb. Heure boobu laa ñëw Saalum, te dara taxul maa ñëw la may fekke si lii. Coono boobu ma gaw, waaye ni kon tey ci ñi jàng kaamil yi lay bokk, suñ koy lim limaale ma bokk ma ci, waaye Yàlla dimbale na ma, fekkee naa xatmu bi ñu jàng ko. Xatamaat yooyu ñu doon def nag, yal na koy def ci roxo yi ñu ko doon defal. Xëpp na dëkk bi, yal na daj tund wi, xëpp na réew mi, yal na daj àddina bi, yal na defar Afrique. Waaye xatamaat yi yal na réglé problème yi ci nekk ci Afrique, problème yi nekk ci àddina bi yëpp yal na ko réglé. Xale yi dañ maa wax ne nañ waxtaanee thème bu am solo. Ma ne leen thème bi lan la? Ñu ne ma makaanatul uxawa fi nasabi wa diin. Noonu laa tuddee thème bi, makaanatul uxawati fi nasabi wa diin. Lan mooy importance ak bokk ci deret ak bokk ci diina? Daanaka soo tuddoon benn bi sax tuddaale nga ba ca des. Bokk ci deret ak bokk ci diina la xale yi wax ne Ibrahim ñëwal ci sa biir bokk ñoo xam ne boo leen ñaanee jabar ñu may la ko, suñ la ko ñaanee nga may la ko, nga may leen ko. Ñoo xam ne bu ñu xewlee iw yaa ñooma, bu ñu xewee safaan yaa ñoom la. Ñëwal nga waxtaan ak ñoom ci bokk. Foofu neex naay waxtaanee, ndax wax ci sa bopp rek ngay wax. Loo wax nit ñi sa bopp nga ko wax. Lu nit ñi déglu yaa ko war a njëkk a déglu, yow mi koy wax. Loolu lañ wax ne lañ waxtaanee tey ci fii ñu toog tey, ci buqaa bi nga xam ne mubaaraka la, maymuna la, buqaa bi nga xam ne qaahiratun, buqaa bi nga xam ne bëri na boo xamee ne Alquran direeku na fi, bërëb boo xam ne Alquran rek lañ fiy jàng di ko fi jàngale. Déglu naa kàddu yi jàll yépp, di ci sant Yàlla bu baax a baax, ndax déglu naa imam bi, déglu naa beneen imam bi, déglu naa ki wax ba ca kanam mu ne naa jox sama mbokk mi bàyyeekoo Ndakaaru. Yéen ñëpp déglu naa leen. Incha Allahu rabbil alamin. Dafa mel ni dañ na ma alkuratu bayna qadamayka, dafa mel ni ballon bi ñu doon paasante léegi man lañ ko paas man. Waa ñu seet nag man nu may footballé ballon bi nga xam ne paas nañ ma ko. Mbokk yi, xale yi dañ maa ñaan léegi bi may dugg ci tànt bi ne ma Ibrahima, ma ne waaw, mu ne ñu ne ma xaama tem buñ la jox, waaye dimbale ñu ngir Yàlla rek nga mosal ñu tuuti ci réew mi ñuy wax Soudan ak Cheikh Mouhamadoul Mahi mi fa demoon démb ak Baye Niass ci boppam. Loolu ko ne ma ko ñaan léegi bi may dugg. Ñi ma doxoon tem nag nañ ma baal. Tem bi moom traité naa ko te dana neex. La ma waxoon jangeen, wax ko caamen kanu ma binta, wax ko caamen Sambaramata, wax ko barki démb ci xoro fonde, wax ko démb barkaatu démb nii, dégg nga, ci ci nu mu tuddati, ci Raniru, wax ko ci Podor, maa ngi koy waxaat tey fii. Man suma waxtaan wi dafay neex, kenn mënu koo teree neex moom, incha Allah. Préparé naa ko ci diir bu gàtt, def ko ci kayit yu ndaw, du gudd te dana neex. Bii dafay gàtt te dafay neex. Mais xale yi dañ maa wax léegi bi may dugg ne ma xanaa doo ñëw fii, Sénégal am ndam, Afrique am ndam, der bu ñuul am ndam, ameewut ko fenn la mooy Kaolack gi bàyyi doon wax naan wal Kawlaxu tad'u qad abanta rihala. Kaolack gi nga xam ne hôtel bu bàyyi ma sa fanaan, kër buur bu bàyyi ma sa fanaan, lum neex neex mu ngi naan ah teraanga ji rëy na, waaye man nammu ma fii, man Kaolack laa namm. Kaolack ak maa yowoon ne namm na ma, waaye maa ko gën a namm. Ñu ne ma xanaa di nga wax dara ci loolu? Ma ne waaw, danaa ci wax dara. Ajal ajal ajal, danaa ci wax dara. Xam nga lu tax? Dama cee xam dara. Danaa ci wax dara, xam naa ci dara man. Alhamdulilah, 2004 2005 ci mbaax ak Yàlla jaar naa Caat, génn Njamena, dugg dëkk bu ñu Abaché, génn Abaché dem Jenina, ca ci jéggi ndox ma, jéggi bu gàtt boobu nga xam ne ak a jafee jéggi, ndox mu gàtt la rek, waaye dafa naqadi jéggi ndax amul yoon. Gaa yi teg gaal yi, ku fa jàll ñu boot la, ñu boot ma jàllale ma, ma dugg ci gaal su ndaw daw tuuti dem Jeneena, gannaaw gi ba dem ñaala, ñu utal ma saxaar ma jëm Xartuum may capital ba. Loolu 2004 2005 la. Kon suñ demee ba ndam del si fa, danaa ci wax dara lu tuuti rek laa leen ci wax. Baye dafa wax ne wa jitu Jeneyna wa ataytu Borno wa ayunu ahbaabi ilayya tarnu. Dëgg li Cheikhul Islam wax: wa jitu Jeneyna wa ataytu Borno wa ayunu ahbaabi ilayya tarnu. Nga ne ma Ibrahim kañ la ko wax? 1962, fi Serigne Mahi xalifa bi bàyyee ko démb, fi bàyyee ko démb ak barki démb la bàyyam dem 1962. 1962 su wéree ne Serigne bi mu ngi ganee àddina 1900, booba bàyyi 62 at la am. 62 ans, magam 62 at. Bu doon gouvernement bi retraité na, waaye sëriñ bi noonu nañu l'islam amul retraité. Bàyyi daan na wax ne ñaar xamut ko ci diina: retraité ak noppalu. Mag laa, damay noppalu ci jaam Yàlla, bàyyi mu ne xamut ko. Mag laa, damay retraité, Baye Ñas na xamu ko. Diina l'islam it xamut ko. Lu Baye Ñas xamut ci diina amut ci diina, bu ci amoon mu xam ko. Baye bi muy njëkk a dem Soudan, mu ngi déparé Nigéria. Premier ministre bu Nigéria 1962 moo gunge Baye, embarqué ko, ànd ak moom dem Soudan. Kon Baye bi muy dem, autorité la àndat. Premier ministre réew bu xem ni Nigéria moom la Baye àndat, moo ko yóbbu Soudan. Léegi nga dem Ibrahima, Baye dafa tëb rek dem Soudan, wala kon Nigéria lañ toggee yoonu Soudan? Déglu naa suma baay ju baax ci télévision Wal Fajri, sama nijaay, sama wayjur, wax ci mbiram Soudan, mais daf ci def njuumte. Loolu na ko ñëpp yóbbaale. Dafa wax ne Baye dafa tase ak Abu Tayyib Abul Qasim ak Sidi Tayyib Abul Qasim bu Jeneena ci Nigéria, dénk ko bagage yi, mu yenu bagage yi dem tojal ko Soudan. Demeewut noonu. Baye Seydi Tayyib Abul Qasim bu Jeneena, Arabie Saoudite lañ tasee, Makka lañ tasee, ca aj lañ tasee. Amul benn mbindeef mu ko présenté Baye. Xayfu minan ci minan la Abu Tayyib la tay Seydi Tayyib Abul Qasim bu Jeneena gisee Baye ci minan ci aj gi, moo waaxu ba sukk xoomam yi ci kanam Baye, ne ko beesalal ma ñaar yi, sama diina ak sama tariqa. Nga xamee ci ne moom xamoon na sax tariqa. Baye ne ko yow yaay kan ba ma lay beesalal yooyu, ak lu tax nga tànn ma? Mu ne ko suñ tasee bii bi ma ko tegee bët ak ren, ren la 7 at, te kiñ ma wonoon ba ci li nga sol loola la soloon. Yow a damaa bëgg nga dimbali ma ci suma diina ak suma tariqa. Ki ñu àndal ñun ci Sénégal moom la naari weex yi ci Soudan da taseeg moom ci aj. Moom du ab yónnant, moom wut xaj ga, organisé wut xaj ga, ma xaj yi nga xaj yi ñu ne ko jox seen bopp. Kooku la ñu àndal ñun, kooku mooy suñ sëriñ ñun. Suñ sëriñ mooy ki nga xam ne ñi koy jox seen bopp Màkka lañ koy fekk. Fa yónnent Yàlla Muhammad ne fañ war a jox nit ñi seen bopp, moom foofu lañ koy joxee seen bopp ñoom. Kooku ngeen àndat, kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Foofa la bàyyi dimbale Abu Tayyib Ak ku ñëw Ahmad Afandi, jàppal ñaari tur yi ma la wax, Ahmad Afandi ak Seydi Tayib Abul Qasim, ñoom ñaar ñoo tasaare alfaydatu tijaniya ci Soudan ci ndigalal Baye. Mais Baye Makka la tase ñoom. Erreur bi rek mooy Baye Nigéria la tase ñoom, loolu amul. Lii ma la wax 1936 37 la xaj ak Baye gu njëkk gi. Baye toog ba 62. Xam ngeen ne kii wutu taalibe de, xam ngeen ne kii yàkkamtiwul lu ci loxo nit ñi de, xam ngeen ne koo bëggul ku koy kontal mbooloo de. 37 nga toog ba 62, fanweeri at, fanweeri at yu manqué tuuti, 20 at ak nangam, Baye door a départ Nigéria dem Khartoum, bàyyee koo Khartoum dem Geneina, dem Borno. Wax naa la ko léegi ci way wi: wa jiitu Geneina wa ataytu Borno hayunu ahbaabi ilayya tarnu. Dem naa dëkk bu ñuy wax Geneina, dem naa dëkk bu ñuy wax Borno. Ba ma fa àggee, bëti taalibe yi man la ñoo yuxóolu pour teg ma bët. Taalibe yëpp a ngi yuxóorlu pour bëgg maa gis. Loolu Saalum Saalum xam, Saalum Saalum xamul yuxóorlu, yuxóorlu la xam. Taalibe yëpp a ngi yuxóorlu bëgg maa teg bët, ñëpp bëgg maa gis, ñëpp man la ñoo yuxóorlu pour teg ma bët. Ba mu demee Geneina nag, ba mu ñibbisee, ba génnaat ko dem Nigéria, bàyyee ko fa dem Arabie Saoudite, ñib Sénégal. Xam ngeen kañ la fa delluwaat? 1972. 72 sëriñ baa ngi waaj a takk bagaasam yi pour dellu Rafiqul Ala, pour war ñoo xaar ca pays bu mag ba. 13, 14, 15 rek bàyyi dem na. 3 at la bàyyi dundaat bi mu delluwaatee. Xoolal, dem na 62, ñib si man leen a muñ. Kooku de yàkkamtiwul taalibe moom. Kooku de du toog fii rek nit juddu ci ñàppa bàlla gi rek nga toog naan suma taalibe la. Kooku du kooku de. Kii mooy suñ sëriñ. 62 dem na fa, xam na ne fii nooy na, mu bàyyi liggéeykat yi ñu continuer liggéey. Su du woon keneen mu bëri fay tànk ak di wan nit ñi ne leen maay sëriñ ñi ñii, dara la ca deful. 62 ba 72, 10 at la, 10 ans bàyyi demaatu fa, 10 at. Xam nga sëriñ bi, wax naa ci benn plateau ci waxtaan yi may def ci gàmmu Medina Baye, ci jumaa ji, jumaa yi Baye Niass ji, wax naa ci ne li ma gën a yéem ci Baye, dafa doon yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ne du gestoo. Baye du gestoo. Baye fu nooy rek mu ba ko jàll feneen. Bay bayaat xamut ko. Baye du bay bayaat, ndax li muy bay day set. Ñun ñooy bay di bayaat, Baye du bay bayaat. Baye lu mbay mu set, li mu bay dafay set. Bi mu demee 62, xam na ne muqaddam yi mu fa teg, ñoom Ahmad Afandi, ñoom borom jéeney na Sidi tey tasaare nañ mbiri, parce que Baye demul ñaala te waa ñaala yëpp ànd nañ nuy si ko, fekk nañ ko jëney na. Te ñaala raison la, raison bu mag la. Ñaala dëkk lañ foofu, raison bu mag la. Mel ni ñu ne waa Kaolack yëpp ànd nañ fekk ci ko Ndar te demul fa. Bi mu ñibbisee, mu xam ne gannaaw foofa ngay dox, mu seeti fu doxul, fu doxagul. 62 ba 72, Baye door, Baye Niass door a dellu Soudan. Léegi nag déglu leen li xew ci diggante bi. 10 ans laa la wax de, 10 at mooy différence bi. Bi muy dellu, xam ngeen ku mu fa fekk? Yoon mu njëkk wa kam fa fekk muy président réew ma du taalibeem. 62 Baye toog 70 mu dellu. Bi mu demee, xam ngeen ku ko tertu? Bi muy dem yoon bële, autorité bi mu ànd ak Nigéria la dëkk, mooy premier ministre bi. Ba muy dellu, Jaafar Numayri, Jaafar Numayri moom la Baye fekk muy président Soudan. Faydu bi togg na fi nit mu am fi xam-xam, nekk fi politicien, baax fi nekk. Bëri na loo xam ne pour mu defaru da ngay xàgg ci liy conditionné nit ki nga door koy mën a defar. Ñoom jëmm yi lañ doon waxat, ki yëlif xol yi, xalif yëlif roxo yi, ba mu fa àggee dañu fi réglé. Ñoom biñ ko doon defar ci jëmm yi lañ ko doon defar. Jëmm nag pour mu wutanteeg moromam yomb na, waaye bi Cheikh Mahamadul Mahi ñëwee, ñu xam ne kii lañ dénkoon roxo yi, kii baayam lañ jox roxo yi. Bi mu waxee yoon roxo bu santee xol mu nangu, bu santee jëmm mu nangu. Sëriñ bi roxo yi la waxat, ba mu àggee roxo yee sant jëmm yi ak xol yi ñu nangul ko. Gaa yi teg ngànnaay yi ne ko buubal yóbbaale Kawlax. Maa ngi seetaan benn centrale buñ ko ubbil boo xam ne ay nucléaire sax xam ne ñu wax ne mu nga fa. Sëriñ bi bi mu ko yurndu, xam ne ñu tiit ci ñi ma àndat, ñu ne ko li yëpp ngànnaay la, boo xamoon ci loo ko teg da nga ko yóbbaale Kawlax. Ñun waxatuñ xeex ci suñ biir, Ñun waxatuñ xeex ci, ñun waxatuñ xeex ci suñ biir. Xam nga ñun wax allahu akbar. Ñun waxatuñ xeex ci suñ biir, waaye xeex lañ bëgg a ba. Ñun waxatuñ xeex ci suñ biir, mais xeex ci boppam lañ bëgg a ba. Kooku dee moom la bàyyi Alaaji Mouhamad Jànq tànnoon baayam ne mooy sëriñam. Alaaji Mouhamad Jànq mi ak rakkam jeeg bokkam yi, sëriñ boobu lañ tànn ne mooy seen sëriñ ñoom. Waaye wéetatu leen ci de, wéetatu leen ci de. Problème àddina bi yëpp seen sëriñ a koy réglé. Waaw, loolu moom leer na, loolu leer na. Li tax àddina yëpp bu ko sa sëriñ réglé, kon su la réglé waruñu war a jaaxal nit ñi. Jànq su dëkk bi waxee ne ku baax nga, ku jub nga, ku déggoog nit ñi nga, ku jël rek ne maa ngi moom niñ mel a tax mënumaa ñàkk ñëw, ndax ni ma mel ak moom. Gërëmee ko sa sëriñ Maulana Cheikh Ibrahim, du kenn, moom rek la. Waaye ki réglé li ñëpp të réglé Alaaji mu ma jànq mu ndaw mi tawut ko de. Waaye nag taalibe Baay noonu nga mel lay mel. Mbokk yi, daje tey bi dafa maa saf, daje boo xam ne dañ koo sos ci kóllëre. Ma dégg benn arab wax loo xam ne bëgg naa koo wax. Jàngkati arab yi mel ni sama jarbaat dana leen neex. Arab bi dafa wax ne annaasu linnaasi maa daamal wafaau bihim wal usru wal yusru awqaatun wa saaatu wa akramu nnaasi maa bayna alwara rajulun taqdi ala yadihi linnaasi haajaatu laa tadfa an yadda almaarufi an ahadin maa dumta taqdiru wal ayyaamu taaraatu wa askuru waskur fadilata sun'i llaahi iz ju'ilat ilayka laa laka linnaasi haajaatu qad maata qawmun wa maa maatat fadailuhum wa aasha qawmun wa hum fi nnaasi amwaatu. Waykati yaaram bi dafa wax ne nit ki borom njëriñ lay nekk ci biir nit ñi fekk mu ngi mottali kóllëre. Xam nga xale yii nga xam ne ñoo jàppale Alaaji Muhammad ci yëf yi, am na ci ñoo xam ne bi seen maamaay gaañu ganee guñ àddina, te dugal nañ ci seen alal, dugal nañ ci seen doole. Loolu du kóllëre. Waaye nit ku gaañu bu yàgg, ñu denc ko bu yàgg yàgg yàgg, ñu toog ba ay sëtam ak li des ci ay doomam dajee naan nañ ko jàngal kaamil, loolu kóllëre la wala duur kóllëre? Kóllëre wala fii ne nañ gannaaw laay féetee. Su duwutoon kóllëre, ah suñ maam jooju ñun dañ cee xam dara, na ko bàyyi def. Alaaji Mamad su defee li man mu yem fa. Waaye xam nga taalibeem bi mu ñëwee président yi réew mi, taalibe Baye Niass la, mooy Jaafar Numayri. Na gone yi dellu ci internet bi, ñu tàppe ko, ñu tàppe Jaafar Numayri, danañ gis kañ la nekk président. Moom la fa bàyyi fekk 1972, gannaaw 10 at yoo xam ne bàyyi delluwut. Ba mu njëkkee dem, kam fa fekk du taalibeem. Leerul ma ndax ba fa bàyyi bàyyi ko jàpp na ci moom wala déet, waaye xam naa ne réew moom nooy na, mbokk na dur. Bàyyi ñib si na patt noppi, bañ na dootu delluwaat. Ba 72 mu dellu, ba mu ne cëpp ci aéroport bi, président bi doxanteeg moom nuyu ko, mooy Jaafar Numayri, ne ko man ci sa topp mi laa bokk, sa gars yi ñu dugal nañ ma bu yàgg. Ngeen baal ma xàq, lii laa leen bëggoon a mosal. Maa ngi joxe rendez-vous le 19 Grand Théâtre bu Dakar, bërëb bu mag boobu ci Dakar. Le 19 danaa wax lu mu néew néew 20 minutes ci kanam njaboot ak sëriñ bi ci Soudan. Man danaa ko wax lu mu tuuti tuuti 20 minutes danaa ko maye. Le 19 mooy samedi tey bii, bu ma yàq bu ma juumut, bu delsee ba delsiwaat, bu delsee ba delsiwaat, parce que samedi bii di ñëw Kaarang lay nekk, mooy Kaarang le 10 mooy Kaarang. Kaarang laa foogee woon ne ci lay nawetalee ren. Gaa sëti Baay Ñas yi de, déedéet, bi tey doo nawetalee Kaarang de, le 19.
KM Vision, une génération d'action. Toute actualité sur KM Vision. Pour plus d'informations, appelez au 77 424 34 78 ou le 78 308 30 49.